16 ci weeru mai atum 2022, 16 ci weeru mai atum 2023, muy atu Yàlla lëm. Gannaaw ba nga xamee ni kër docteur gii di Centre hospitalier national Cheikh Ahmadou Bamba ubbi nañ seen ay wuntu, ay tam dox seenub liggéey ci dëkk wu sell wi di Touba. Talaata 16 ci weeru mai atum 2023, ñu ci doon màggal dellu si bés ba ñu doxe woon seenub liggéey ci atum 2022, mu jural mbégte lool nag askanu Touba ak li ko wër, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji ñu dénk bërëb bi di Moustapha Sourang.
Mën ngeen génn peut-être laaj patient yi fi nekk, muy faj, muy malade yi fi ne, bare na ci ñoo xam ne jógewuñu Touba, ñii ci yeneen régions yi lu ñu jóge, am na ci ñoo xam ne Dakar la ñu jóge, parce que délai de rendez-vous yi xëy na mooy gën a jege. Bare na ci ñoo xam ne fa ñuy jóge dafay sore lool. Kon waxuma la Touba rek, waaye ñi ñu wër sax yaakaar naa ne hôpital mën nañ ko jëfandikoo. Tey boo xoolee spécialité yi, service yëpp ay spécialistes ñoo fa nekk, waaye ci biir service da nga fay fekk ay sous-spécialité. Boo demee tey fu mel ne pédiatrie, da nga fay fekk ay chirurgien pédiatre. Pour le moment dañ leen dajalee ni, parce que loolu stratégie bu ñu jël la pour mutualiser un peu les espaces et le personnel, ba keroog ñuy am doolewu ñu autonomiser ñëpp. Mais spécialistes yi moom, yaakaar naa ne ñu ngi sant Yàlla, liñ ci waroon am, am nañ ko ci.
Gannaaw atu lëm wi nga xamee ni kër docteur gi amal nañ ko seen liggéey, seen YouTube bi di Sunu Info TV amaloon na fa tukkib nemmeeku ngir saytu bërëb bi. Nu tàmbuli saytu gi nag ci pédiatrie, di makkaan gi ñuy saytoo tuutànk yi.
Docteur Mbodj, di chef de service su pédiatrie bu hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba. Donc service pédiatrie mooy service bi accueillir xale yi nga xamante ni dañu am dañuy door a judd ba ñuy am 15 at. Donc tey jii ñoo ngi toll ci benn at buñ commencé liggéey ak tey. Donc boo xoolee suñu statistique, ñoo ngi toll si biñ commencé liggéey ak tey, ñun jot nañ fi recevoir lu toll si 4033. Bon, ensuite ci consultation, hospitalisation, maanaam entrée xale yi entrée biñ commencé liggéey ak léegi ci at mi, toll nañ ci 783, donc muy 783 patients qui ont été hospitalisés. Et taux de décès bi aussi ñoo ngi toll ci 13 pour mille. Loolu nag moo ngi norme bu taux bu baax la, par exemple ndax boo ko comparé ak moyenne nationale bi, ñoo ngi toll ci 24 pour mille. Donc ñoo ngi largement en dessous, yées na ko en fait, avec extrême yu toll ci 28 ak 19. Donc 13, macha Allah, baax na, mën nañ yàgg te am nañ njort ne dina gën a wàññeeku comme première année bi. Dañuy perfectionner, am yeneen yu ñuy changer pour que ñu gën a taux bi gën a wàññeeku. Maintenant, en plus de cela aussi, service pédiatrie daf daan recevoir xale yi am 10 at bi door a judd ba am 15 at yi am pathologie médicale. Mais li bees ci fii mooy dañuy recevoir aussi xale yi nga xam dañoo am pathologie chirurgicale, lu mel ne neurochirurgie, muy ñuy opérer wàllu bopp, li mel ne chirurgie viscérale abdominale, ñuy opérer biiru xale ak tànku xale, ay yax. Ensuite ak ORL, ñoom ne service chirurgie la, ñoom aussi dañ leen di hospitaliser ci service bi. Moo tax service bi xaw a bëri ay activités. Waaw, en plus de cela, boo jëlee li ci bees mooy pédiatrie médicale bi dañ ko gën a développer, c'est-à-dire dafa am léegi ay sous-spécialité, maanaam cardiologie pédiatrique, am ay pneumologie pédiatrique, ñoo ngi koy développer, hématologie pédiatrique, pneumologie maanaam wàllu dënn, xale yi am dënn, ñoo ngi koy commencer développer. Ñoo ngi développer aussi xale yi am problème mu deret, ñu koy développer. Donc foofu loolu moom mooy suñu objectif. Maintenant bu ñuy gën a avancer, pédiatrie di gën a yokk aussi, ñuy gën a tas sous spécialité yi pour que ñu am benn faj bu mucc ayib. Boo xoolee service bi ni mu bindoo, dafa am deux zones: zone de soins intensifs, maanaam malade yu xaw a sonn yi lool, mooy urgence extrême, zone de soins intensifs. Donc zone de soins intensifs boobu, boo fa duggee, mooy li leen doon wan, da nga fa fekk benn unité bu ñuy wax unité néonat, la néonatologie, avec une salle de réanimation néonatale boo xamante ni il est censé admettre xale yi nga xam ne dañuy door a judd ba ñuy am weer di sonn lool, am détresse, maanaam nekk ci urgence, foofu lañ leen di admettre. Donc salle bi mu jàkkaar lool moom la ñuy wax salle de réanimation polyvalente. Boobu noonu, xale yi ñu fi accueillir moom mooy xale yi am 2 weer Jàpp 15 at, ñu ñëw sonn lool. Foofu lañ leen di accueillir. Bu ñu leen stabiliser ba ñu dal 2 fan, 3 fan, ñu door leen a transférer ci fi ñuy wax hospitalisation hébergement, ñu dem foofu salle mère enfant, ànd ak seeni parents nekk foofu. Loolu mooy service bi, noonu la bindoo. Yàlla def na am nañ matériel yoo xam dinañu permettre ñu dimbale ñu am mën a jël yenn xale yu matul yi, li ñuy wax les prématurés, te nga xam ne feebar bu bari la ci dëkk bi. Causes yi nag bari na, am na ay gëstu yuñ ci jot a def, am na ay causes yoo xamante ni mën na ko expliquer. Donc bëri na fi lool te place yi bariwul, ndax yeneen hôpitaux yi tam yi ko am place yi, seen place yi bariwul. Donc dañ ci recevoir lu bari. Donc ñoom aussi am na ay faj yuñ fiy def, te Yàlla tam moo ñu ci may ay résultats, ñuy récupérer ay yu tuuti yoo xamante ni ay 900 grammes la ñuy am, 800 grammes, ñoo ngi leen di recevoir, ñoo ngi leen di récupérer. Boo amee lu mel ne unité de néonatologie, maanaam yi faj bébé yi, dafay baax nga séparer ñi nga xam ne dañoo juddoo ci biir hôpital bi te kenn laalu leen ku dul personnel médical, ak ñi nga xamante ni dañoo juddoo ci yeneen structures yi nga xam ne yeneen personnel médical ñoo leen laal, jaar nañ ci benn moyen de transport dooru dugg ci hôpital. Comme ça loolu da lay permettre nga def différence bi, nga xool ñiy jugee ci biti ndax ñoom ñooy gën a sonn, ñoom la infection yi di gën a dal, wala feebar yi leen di gën a dal ci biti lañ koy jëlee wala déet. Comme ça yow dina la permettre bu jafe-jafe naree am rek nga gaaw agir.
Ginnaaw bi ñu bàyyikoo fii si pédiatrie, wéyal nañ sunu saytu nag si biir bërëb bi jëm si makkaan gi nga xam ne mooy service médecine interne. Foofu nag ña ngi fa fekk docteur jox wàllug saytu gi, mag ñuy xamal njariñ li nga xam ni service médecine interne am na ko ak solo si mu amal askan wi.
Moi, c'est docteur Aboubacar Mbagnick Diop, médecin généraliste au service de médecine interne de l'hôpital Cheikhoul Khadim. Médecine interne, on peut dire que ni mooy service boo xam ne daanaka si wàllu médecine, c'est pour rechercher des diagnostics médicaux qui ne concernent pas les spécialités chirurgicales, c'est-à-dire ça ne nécessite pas une intervention chirurgicale. Service médecine interne lañ koy yóbbu pour au moins nit ñi mën a toog ak seen xam-xam yu am si côté médical, ma mën a toog waxtaan si malade ak d'après résultat yi pour jéem a xam malade bi ban façon feebar la am daal. Fii mooy consultation externe, c'est rattaché si service médecine interne, c'est-à-dire yëpp si benn service bi la. Dafa am service hospitalisation muy médecine interne bi ak service consultation externe boo xam ne maladie yu ñëw consultation yoo xam ne ça nécessite une consultation générale, fii la ñuy njëkk a jaar. Mën nañoo jaar fii ñu saytu leen, xool seen yaram. Parfois mën nañ leen a xool mu doon malade boo xam ne dañ ko war a opérer, ñu bindee ko consultation chirurgie, wala mu doon koo xam ne daa war a dem si dentiste bi, ñu bind ko mu dem si dentiste bi. Fii daal daanaka fii mooy premier jaarukaay, après si lañ koy tas si yeneen spécialité yu am si hôpital bi daal. Daanaka hôpital bi yànj na comme hôpitaux dernier cri, mais daanaka yi nit ñi lu ñuy fay si yeneen hôpitaux yi rek, loolu la ñuy fay fii. Daanaka même tarif yi la daal, amul benn coppite bu si am. Consultation externe fii, soo xoolee fii ticket consultation 3000 francs la. Daanaka 3000 francs moom soo demee si yeneen hôpitaux yi, wala sax mën na kaa ëpp si yeneen hôpitaux yi. Waaw, à part spécialité yi daal, xëy na boobu mooy gën am nu tudd tuuti différence daal. Waaw, mais moom daanaka consultation bi yëpp benn la daal.
Mel na itam yemuñu ci ñaari bërëb yi dong, bañ fa bàyyikoo dem nañ ci service dentaire, muy bërëb bi ñuy saytoo lépp lu taqee si wàllu gëñ. Ba ñu jógee itam dalal nañ ñu jëwriñ ji ñu dénk bërëb bi di indi ay leeral si solo si nga xam ne am na ko si askan wi.
Docteur Abdoulaye Sarré, chirurgien dentiste spécialiste en chirurgie buccale. Fii de service bucco-dentaire lañ koy wax, mooy barab bi nga xamante ne nii ci hôpital bi wàllum bëñ ak lépp lu aju ci wàllum gémmiñ moom lañ fiy seet. Mu mel ne ni mu bindoo nag mooy boo egsee am nañ ñaari barab yoo xamante ne nii dañ fay fajee, nga xamante ne nii day am fauteuil dentaire li nga xam ne dentiste moom mënu koo ñàkk, ndax faj mi ñuy def yëpp ci loolu lañ koy defee. Ndax bu dee fajum gémmiñ moom daanaka dafa am médecine ñaar, mooy li ñuy tuddee traitement médical ak chirurgical. Traitement médical mooy li nga xamante ne nii moom da ngay ñëw ñu seet la, bindal lay garab, nga dem jël ko tane, boo toogee sa kër sax da ngay wér. Bu dee traitement chirurgical nag mooy li ñuy tuddee opération ak yooyu ci la jëm, nga xam ne nit ki moom li fekk laalu la rek sa jàngoro doo tàggoog moom. Fajum bëñ nag dafa bokk ci loolu. Loolu nit ñi ñu xam ko, daanaka loolu dafay daal di am solo lool. Ginnaaw loolu am na ci barab boo xam ne ci la ñuy defee ay poosé, mooy ñu koy woowee prothèse dentaire. Waaye it am na barab boo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllum radiologie lay doon, ndax bari ñoo xam ne sax boo leen ko waxee da leen di jaaxal, waaye ŋaam yeeg gémmiñ yeeg bëñ bi li ci aju yëpp am na fu muy toll, faaw ñu rajo ko soog koo mën a faj. Rajo yi mujjee xew Lañ ci am, ndax boo jëlee salle bu ne, muy barab bu ne ñuy seetee, am na rajo bu fa ne. Waaye it am na beneen rajo bu mag boo xamante ne nii dëkk bi yëpp, région bi yëpp amu fi. Hôpital yi gën a mag ci Sénégal sax ñi ko fi am moom dañ leen wàññi su fa amee. Kon loolu yëpp am na fii, ñu di ko tuddee radiographie 3D, muy cone beam ak panoramique bi dentaire bi fi nekk. Matériel bi gën a rëy ci hôpital Sénégal doo ko dee tudd, hôpital bii ngay njëkkee. Donc en terme d'équipement moom am na ko. Ci wàllum fajit, ginnaaw bi ko nguur gi tabaxee jox ñu it, kilifa gi jiite hôpital bi dafay seet fànn faj bu ne ka ca gën a baax te dàq ko, mu fexe noo ñëwee Touba. Loolu it kon moom ay kàngam ñoo fi daje. Waaw, li ma fi indi moo fi indi samay moroom rek. Donc loolu moom waa dëkk bi dañ ko war a xam bu baax a baax. Bari na lu ñuy jooy ci sax faj mi dafa seer, dafa seer. Tey li ma wax sànq da koy justifier, ndax lan miinoon ci yeneen barab fajukaay yi ak lin miin fii bokkul. Fi moom niveau 3 la, tey fin ko aj moom kawe na goo xamante ne nii parfois dina laaj lu baree bari bari pour nit ki di fi mën a faju. Du tee it waa social ñu ngi ciy liggéey liggéey boo xamante ni boo ko gam-gam léegi ñeneen it duñ ci am moroom. Kon loolu it ñi ngi bàyyi situation dëkk bi te xam ne loxo yi ci bari jotul ginnaaw, ba tax na it côté boobu moom day mat a bàyyi xel bu baax, ndax dama koo jotee fu kawe kawe kawe, ñu bëgg nag nit ñi xamaale loolu ci tolluwaay barab fajukaay bi.
Mouhamed Bari mooy jëwriñ gi ñu dénk service bi di ORL, maanaam bërëb bi ñuy saytoo lépp lu taqee ci wàllug nopp. Mu doon itam bërëb boo xam ni fekk nañ fa ay jumtuwaay yu mucc ayib, bokk itam ci jumtukaay yi mujjee génn ci àdduna bi warngal këpp.
Man maa ngi tudd Mouhamed Bari, maa ngi nekk médecin ORL. Médecin ORL mooy médecin yi nga xamante ne dañuy yëngu ci feebaru bakkan, feebaru gorge, feebaru nopp. Donc maa ngi nekk également ancien interne des hôpitaux du Sénégal. Donc en dehors de yëngu ci feebar bi, ñun tam dañuy opérer lépp loo xamante ne mu ngi nekk feebaru nopp, feebaru bakkan ak feebar yi nga xamante ne dañuy nekk ci baat. Léegi service ORL bi, ñun ñu ngi démarrer suñuy activité le 23 janvier bi ñu weesu. Donc boo xaymaa ci consultation yi nga xamante ne jot nañ ko fay def pour wane ne service bi gars yi sopp nañ ko loolu, mu ngi toll ci 800, environ 800 consultations yi nga xamante ne réalisé nañ ko ci service bi ci diggante 23 janvier ba 30 avril. Donc boo xoolee li ñu hospitalisé mu ngi toll ci 20. Boo xoolee ci opération yu ñu jot a def toll na ci wàllum 34. Boo xaymaa ci wàllum audiogramme, li nga xamante ne mooy seetlu malade yi nga xamante ne dañu am problème pour dégg-dégg, réalisé nañ ci lu toll 20 ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ñu ngi ko fiy def ci service bii nii, bien que ba ñu commencé yàggul. Mën nañu wax ni franchement, en termes d'équipement, le service est bien équipé, surtout ci wàllum li ñuy wax ñun li ñuy wax ci wàllum nasaraan exploration fonctionnelle. Loolu dina nakare wax, mais malade boo ko seetloo ba pare dafay laaj léegi ngay def yenn examen yoo xamante ne mooy tax nga mën a dëgëral ne feebar bi lii la wala lële. Waaye fii ci Cheikhul Ahmadou mën nañ wax ni hôpital bi am na matériel yoo xamante ne yu mucc ayib, yoo xamante ne permettre nañu ci lu bëree bëri loo xamante ne ñu ngi doon dem tey jii ba Dakar di ko fa def. Alhamdulilah, Yàlla def na ni instant bi ñu ngi ko fiy commencé def. Am na matériel yoo xamante ne tamit ñu ngi ñëw, yooyu ñu ngi koy xaar, te loolu ñu ngi ciy collaborer ak borom kër gi, directeur bi mu ngi ciy jàppale bu baax a baax ci ay projet yoo xamante ne incha allah fii ak ay weer yi néew am nañ yaakaar ne yeneen activités yu gën a am solo mooy wàllum opérer malade yi nga xamante ne seen noppi dafa bënn, ñu war a leen a tëjaat, malade yi nga xamante ñu war a tëjaat tympan bi, ñu tympan bi bënn, loo xamante ne gis nañ ni seetlu nañ ko ne bañ fi ñëwee ba léegi bëri na ci Touba ay xale yi nga xamante ne seen noppi tympan yi day bënn, ñu war a jàng duñ mën a dégg, nekk ci bërëbu daara yi wala ci école yi, ñuy jàpp ne Yàlla, ñuy jàpp ne dañoo xamul dara, fekk ne Yàlla def na ni ñoom dégg bi neexul, donc seen jàng du mën a demee noonu. Donc ñu ngi ci projet yoo xamante ne ak directeur bi ak professeur Mame Sonou, bu sottee incha allah dinañ commencé mën a opérer xale yooyu wala mag yi nga xamante ne seen tympan dafa bënn, mën leen koo tëjal.
Yokkaat seen i dégg-dégg pour ñu mën a incha Allah bokkaat ci société bi. Bu weesoo loolu tamit, am na ñi nga xamante ne am nañ problème yoo xamante ne ay problème mu bakkan la, parce que léegi opération dafa avancé ba telle sorte que ni gars yi bu ñuy opérer yenn ñi dañuy bëgg di jaar ci tur yu ndaw. Donc yooyu tamit ñu ngi ciy liggéey ci matériel yoo xamante ne moo ñuy permettre tey jii bu nekkee moom nit am na problème mu bakkan, ñu dugal suñuy caméra ci biir bakkan bi, opérer ko ba génnaat, du am cicatrice, du am dara, mu mën a ñibbi ci jàmm incha Allah.
Sunu tukkib nemmeeku bii ñi ngi ko jeexale fii ci service gynécologie. Ñu fekk fii soxna Awa Fall di njiital bërëb bi, waaye itam di njiital mbooleem sage-femme yi nga xam ne ñooy liggéey ci bërëb bi. Mu ngi fekk bërëb bi mu set lool, waaye itam am ay matériel yu mucc ayib. Soxna si di ñu xamal ni bërëb bi daal bu ko ñëpp xamoon dañu da wutal si ko.
Salaamaaleykum, yéen a ngi si, man maa ngi tudd Soxna Awa Fall, madame Diouf, maîtresse sage-femme hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim. Yéen tey yéen a ngi si service bu ñuy wax service gynécologique si biir maternité bi. Service gynécologie, lii njëriñam mooy lépp lu nga xamante ne lu jëm si mbiri jigéen, fi lañ koy saytoo, fi lañ koy toppatoowee, maanaam lu jëm si ëmb ak imbi ak jafe-jafe yoo xamante ne tamit jigéen am na ko ci mbiru boppam, ndax mën ngaa bañ a ëmb, mën a bañ a imbi, te terewul nga am ay jafe-jafe sa wér-gu-yaram lu jëm si wàllu jigéen tamit. Ba tey si service bi ngay ñëw, kon service bu am solo la. Service bi service bu am solo la, ndax service bi ñuy wax ne 50 lits moo fi nekk. Service gynécologie bu am 50 lits, am six salles de consultation, am secrétariat, am salle de soins, am salle d'accouchement, am salle de réveil, am bloc opératoire bi nga xamante ni pour maternité bi kese la. Ku ne xam na ne am na si hôpital yi nga xamante ne da nga fay dem tey ñu bëgg a def césarienne, bloc bi xat parce que waa yeneen service yi dañ ko utiliser. Mais tey jii si hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim dafa am bloc opératoire am ba nga xamante ni moom rek lañ ko jagleel. Am tamit ay cabine, maanaam ndax catégorie nit bu nekk dafa am. Y a des salles communes, am na six salles communes yi nga xamante ne salle bu nekk dafa am ñeenti nit. Am na tamit salle yi nga xamante ne par ñaari nit la, boobu tamit nekk na si juróomi salle. Am tamit yeneen ñeenti salle yoo xamante ni salle individuelle lañ koy wax, mooy yi nga xamante ni dañuy soxla salle boo xamante ni si la ñuy nekk. La ca war tamit lépp ma nga ca si hôtellerie yi nga xamante ni moom lañ ci soxla itam mi ngi fa. Tabax hôpital rek doyul, mais hôpital bi dañ ko jot ñu équipé ñu ko équipement yi nga xamante ni mooy équipement dernière génération. Kon loolu te biñ ci jotee yi tamit, kilifa gi nga xamante ni moom moo ñu jiite, docteur Mamadou Sourang, Mamadou Moustapha Sourang, bàyyiwul ay loxoom, wax ni dama fi fekk ay équipement, bis bu nekk mi ngi dolli lépp lu nga xamante ni soxla nañ ko ñun waa gynécologie en général si hôpital bi yëpp. Tamit daf ciy def ay yitte ba loolu am, ndax xam na ni loolu mooy mën a ñoŋal liggéey bi, te yéen si teg seen bopp seen bët. Tey jii yaakaar naa ne bu fekkee ne am na hôpital bu ñuy gën a fréquenté, hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim la. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax nag, ndax retour yi ñuy am, ñu ngi siy sant Yàlla si accueil bi, si faj mu gaaw mi, tamit si satisfaction bi nga xamante ne client bi mu ngi koy am bu demee indi moromam. Donc tey jii bi ñuy wax bilan dafay yaatu, dina am benn pàcc bi nga xamante ne ñun dinañ ko mën a joxe en tant que sage-femme, mooy ñi nga xamante ne ay junni junni jigéen ñoo fi jaar def consultation. Tey mën nañ wax ba mois d'avril bi nga xamante ni moom lañ génn, sama surveillant de service bi ngi taxaw, mën na ko seede, def nañ 1130, 1430 accouchement, 1430 accouchement. Loolu buñ ci génne si 500 césarienne ak 88. Kon tey dañuy wax ni tey sunu bébé bi fi njëkk a judd, le 16 juin la fi judd, dinañ gis photo am si kanam. Waaw, moom mi ngi am 11 mois, kon moom ñun bu ñuy fet mi ngi am ah jigéen la. Kon bilan boobu rek doy na pour wax. Waxaguñu nag problème programme opératoire yi. Moo tax tey bi ngeen ñëwee fekk fi sax gynéco yi ñu ngi ci biir bloc yi, bloc central ak bloc bi nga xamante ne moo nekk ci biir maternité bi. Ku jóg di dem ci fenn, dafa am loo xamante ne moom ngay yóbbaale. Dañuy wax ni malade bi fi ñëw dinañ la accueillir, dinañ la faj-faj mu am qualité, ba boo fiy génn nga am satisfaction. Jigéen ñooñu tamit ñi ngi leen di woo, xam ne fii bu ñu ñëwee ba gis ngeen si bunt bi, yéen a gisal seen bopp. Boo ñëwee di nga am ku la gunge, dinañ la daggal ticket ci yar ak teggin, am ku la gunge ba sa service ba nga jëm. Bu egsee si service bi nga jëm tamit, sama service bi bu fi egsee, agent d'accueil nga fiy fekk bu lay lijjanti avant nga egg si secrétaire. Bu egsee si secrétaire bi ba ngay egsi si sage-femme yi ba si gynécologue yi, Kenn ku nekk am na cër bu nga xamante ne daf ko jox malade. Ndax ñun fii maternité Cheikh Ahmadoul Khadim dañuy wax ne ay soins sans douleur la ñuy wax. Ñun foofu lañ toll, sans douleur. Boo ñëwee dañ lay présenté li ñu am, accouchement sans douleur, ku ko bëgg nañ la ko defal. Say maanaam say moyen mate ko, doo yëg daal, doo matu. Avortement comme ni ñu ko doon defee tamit, nga gis avorté, nit ki avorté, ñu koy defal curetage mu metti lool, ba tax nit ki day dem sax ba mu jaral ko bañ a def curetage bi. Tamit sans douleur lañ koy def. Te tamit tey jii suñu césarienne tamit, bu ñu césarienne tey jii, boo xëyee mun nga dem sangu, mun nga dem sa yoon, ndax li ñuy wax col biologique ñun moom la ñu utiliser, te loolu tamit yaatoogul, bitim réew lañ ko doon am. Donc loolu yëpp nekk na loo xamante ni permettre nañu, yaakaar naa ne ñun fi ñu doon natt suñu bopp dañ ko passé sax. Fi ñu doon xaar ni foofu la ñuy toll ñun ci at bi, dañ ko dépassé de loin, te ñi ngi ñaan na gën ko sore. Ah waaw, tur bi moom dafa rëy, moo tax moo defar lépp. Condition yi nga xamante ne muy set bi, muy lekk gu baax gi, muy toppatoo bi, bu ngeen duggee si biir di ngeen ko xam, lépp mi ngi fi, matale na. Bon nag bu ñu ko boole ay soins de qualité, boole ko ñàkk a métit, kon maladie waxatuñ dara. Kon ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw Cheikh Ahmadul Khadim, seede na ko, ñu ñëw Cheikh Ahmadul Khadim faju fi, li ñu soxla ñu mi ngi fi.
Centre hospitalier national Cheikh Ahmadoul Khadim bokk ci kër docteur yi gën a mag ci diwaanu Afrique. Nu xayma ko ci ñetteelu dayoo, muy doxal lu toll ci 20 liggéey ci askan wi. Waaye nag mu mel ni am na ñaar yu ci manqué. Ay leeral ci docteur Moustapha Sourang di jëwriñ ji ñu dénk kër docteur Gile.
Man en tant que directeur hôpital bi, am naa mbégte ci di wax ne hôpital bi bu mu ubbeek léegi ci at la toll, waaye service yi ñu fi fekkoon, nga xam ne ci njëlbéen nga nu ñu doon wax ñetti service ay mën ubbi wala ñeent, di def hôpital hospitalisation du jour, loolu 2 mois lañ ko def, daal di commencer di hospitaliser. Boobaak léegi it service yi dañ leen di ubbi benn par benn, ba fii may wax ak yéen mel na ne ñaari service ñoo ubbeegul. Ñun buñ koy tënk ci ay këyit dañuy ne 20 service, waaye ëpp na ko parce que am nañu ay sous-spécialité ci yenn services yi, te ñooñu dañu waroon nekk ay service. Boo jëlee lu mel ne neurologie ak neurochirurgie, ñaari service yu bokkul la, waaye ñun dañ leen boole ci benn service. Donc hôpital bi service yi bare na, waaye ci tënk ñaar képp ñoo ubbeegul. Benn bi problème technique la, ndax ndox mi nga xam ne muy service su dialyse bi, néphrologie, ndox mi nga xam ne day jóge ci service su dialyse day bare, mais ñi doon defar hôpital bi waajaluñu woon ndox moomu fu muy jëm, te nañu ko defee woon génne ko ci gannaaw mur bi ci gannaaw hôpital bi. Bu ñu ko bàyyee noonu mën na indi ay jéeya. Moo taxoon ñu ne nañu négandiku te def ay pexe. Pexe yooyu ñu ngi ci tabax nañu benn réceptacle bu mag boo xam ne dañ koy tëj, am ay puits perdus. Yaakaar naa ne buñ ko mettre en service, la ca des mooy wax ak ministère mu yónnee ñu personnel ñu tàmbali service su dialyse bi. Kon yaakaar naa ne loolu mën naa bañ a yàggati. Bi ci des mooy service su grand brûlé. Grand brûlé boo koy xool day service boo xam ne service bu xaw a complexe la, ndax paj mu complexe la, malade yi ni ñu leen di manipuler rek xaw na jafe, ba nga xam ne dama jàpp ne ña fay war a ne lijjanti leen ñu dem foo xam ne gis nañu service buy dox di service su grand brûlé, ñu def fa ak diir stage fa, xool ba xam ñooña nañuy doxale, lëkkaloog ñoom aussi ci liggéey bi. Bu ko defee bu ñu dellusee, bu ñu ko ubbee, dinañ mën a def lu ëpp ñeneen ñi li ñuy def, ndax service su grand brûlé bii ñu am fii service la boo xam ne c'est un service aux normes. Yaakaar naa ne mosoon ngeen ko visiter. Li ci des mooy personnel bi. Personnel bi, gis ngeen ne bi ñu ñëwee njëlbeen gi yëpp ci ay formation la ñu nekkoon ci ak ay waxtaan ngir seet nu ñuy organiser woo, xool nu ñuy doxale hôpital bi ba juboo ci li nga xam ne mooy essentiel bi, mooy fexe ba ku fi dugg xëy na la cay suñu waru gar ñun ñu def ko nañ ko war a defee, Te it li nga xam ne mooy wàllu accueil bi, muy wàllu hygiène bi, muy wàllu maintenance bi, ñu góorgóorlu ba bu ëllëgee kenn duñu ci mën a jam. Yaakaar naa ne ba ñuy ubbi, ñu baree bare ñu ngi doon wax hygiène ba fu muy toll, maintenance bi fu muy toll, waaye yaakaar naa ne yéen apprécier ngeen seen bopp. Loolu def nañ ci liggéey yu mag. Kon li ma mën a wax rek mooy man en tout cas am naa mbégte ci fii ñu toll. Mën naa ne sax yaakaaruma ne woon dinañ mën a agsi fii ci benn at. Am naa ci mbégte, mbégte bu rëy rëy rëy. Hôpital Cheikhul Khadim, xeex bi ñuy xeex cancer yàgg na ba mu ubbee ba léegi, defe naa ñu ngi ci. Chimiothérapie bi commencé na bu yàgg. Fan yii rek triplé nañu suñu capacité d'accueil. Jël nañ fi en charge it ñu bare. Lenn rek moo desoon mooy radiothérapie bi. Radiothérapie bi nag ubbi bi dafa ajuwut ci ñun. Dafa am ay tests yu ñu ciy def, am ay formation yu ñu ciy def, am ay autorisation yu ñu ciy délivrer yoo xam ne ajuwul ci ñun, ajuwul ci ministère bi. Kon ci loola la ñu nekkoon ba fi ñu nekk nii cate na. Jël nañu lu tolloog 8 malade yoo xam ne ñu ngi leen di defal ay test. Bu paree, ministère de la santé dina ñëw lancer officiellement donc activité bi. Bu ko defee, yaakaar naa ne dinañ mën jël nombre yu mag di leen traité. Ña nga xam ne xëy na amuñu place Dakar dinañ mën ñëw fii, ñi ñuy dépister fii aussi dinañ leen mën a jël en charge.
Mu ñuy xamal ba tey moom docteur Souran ci yaatu ak yaatal gi nga xam ni hôpital bi amal nañ ko ci mboolem malade yi fiy ñëw.
Hôpitaux yi bokk na ci li ñuy jàmbat, nit ñi bu ñu fa demee, nit ñi leen di recevoir, nit ñuy waxe ak ñoom. Loolu nag dañ ci def liggéey bu rëy ba teg benn dispositif boo xam ne dañu koy xool bés bu ne, di ko saytu itam ngir mu bañ am benn faay, ndax waroo ñëw ci hôpital ñu lay jànni wala ñu la fay wax loo xam ne lu lay naqadi lay doon. Loolu moom ñu ngi ciy góorgóorlu. Entretien bi itam lu am solo la, waaye moom itam dafa laaj vigilance, ndax ay nit rek lañ ko dénk. Boo bàyyee, boo relâché yow, ñoom ñu relâché. Donc ñu ngi leen di surveiller régulièrement. Te fi ñu nekk nii, service bu ci am problème ci côté boobu, muy maintenance bi, muy ci hygiène bi, am nañu moyen ci benn logiciel bu ñu am boo xam ne ci saa si ka fa ne nga xam ne moom mooy point focal bi, bu ko bindee ci saa si danaa ci jot, waa maintenance dinañ ci jot, ki yore hygiène bi itam da ci jot, ñu daal di ko saafara ci saa si. Loolu itam effectivement coût bu am solo bu rëy la, waaye yaakaar naa ne ci paj mi la bokk. Li ci des mooy prise en charge. Li nga wax mooy délai de prise en charge yi, ndax malade yi dañuy ñëw léeg-léeg toog lu yàgg balaa ñu leen di jël en charge, muy ñu war leen opérer wala ñu war leen defar ak leneen. Loolu itam dañ ci def liggéey, def ci ay waxtaan yu yaatu, séq kook ñi ñu ko séq war a séqal, séq kook médecins yi ak spécialistes yi, fexe ba itam waxtaan ak ñoom ci ñu décloisonner service yi, parce que day mel na léeg-léeg dañuy ne man nangam laay def, ci loola laay yem, ku ma soxla it da nga may fekk sama service. Décloisonnement bu li muy indi mooy tey médecins yi di liggéey, ñoom di àndandoo ci li ñuy liggéey, mu am benn déggoo bu ñuy def boo xam ne tey bu malade ñëwee urgence, urgentiste bi xool ko ne cardiologue bi war na ko gis, gastro-entérologue bi war na ko gis, fi saa si daf leen di woo, ñoom dañuy dem fekk ko fa mu nekk. Loolu dara du ko tardeel, même bu dee guddi am nañu ay pexe jëli leen ñu ñëw xool leen, bu ñu leen waree opérer ci guddi gi ñu def ko. Loolu nag réduction de prise en charge boobu yaakaar naa ne combat bu am solo la, ñu ngi ci def ay jéego. Pour le moment vraiment amuñu ci benn jafe-jafe.
Centre hospitalier national Cheikh Ahmadoul Khadim di kër docteur goo xam ne nii ñëpp ndaw nañ seenub liggéey, donte ni ba ñu tàmbaleeg léegi si wenn at dong lay toll. Ay jumtuwaayu xarala yu mucc ayib bokk si yu mujj génn si àdduna bi waxngal këpp. Waaye itam ay liggéeykat yu xarañ lool, yaatu lool itam mën a dalal seen ay patient. Jëwriñ ji di docteur Moustapha Sourang ab taxawaayam si bërëb bii di taxawu temm si bërëb bi fas yéene ba kenn dootul génn réew mi di Sénégal ngir di faju ji fenn.